Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Étudiant ba nga xamante ne di nag moom la ñu fekk ca néegam ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, mu daal di ñàkk bakkanam. Am na nag lu tukkee ca mbir moomule. Moom étudiant boobule, turam nag doon wuyoo ci Matar Diagne. Jamono ji nag ab benn bataaxal la ñu daal di gis ci xarale bu yees bi li nga xam ne moo di Facebook, ñuy fësal ne moom Matar daal moom moo ko daal di fësal, di xamle lan moo daal di undu faatam. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Lu jëm nag ci wàllub tali yu bon yi nga xam ne moo nekk ci biir réewum Sénégal, diwaan bu Kaolack moom gën caa bëri lool ay jànkuwante, bokk ci nag tali bi nga xamante ne bii moo nekk ci pont Serigne Bassirou, waaye tamit nag ci poste de douane bi nga xam ne moo nekk ci dee tuddee bi. Oto yi nag jànkuwante gi nga cay am daal mooy saa suñu fay romb seeni ay oto dafay daal di yàqu, ndax naal amul lenn loo xamante ne bii jafandiku la, wala yi tamit nag sax tabax bu baax boo xam ne mu nga ca ba ñu ca mën a jaar. Tax na ñu ngay jukki seenu métti. Daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Semaine bi nga xam ne moom la ñu jagleel wér-gi-yaramu yaay ak doom, dinañu amal nag lancement bi ni ngi tey ji nag fii ci diwaan bu Kaolack ci poste de santé des abattoirs. Nag si saytu boobule daañu daal di taxaw nag ngir saytu ñi nga xamante ne bii ñoo di yaay yi ak doom yi ci lépp luy seen wàllu wér-gi yaram. Ci semaine bi nag seen yëngatu yëngatu dina bari lool, dinañ def ay saytu yoo xamante ne bii nit du ca daal di fay dara. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Ca diwaan bu Kër Madiabel, askan wa jafe-jafe ga ñuy jànkuwanteel muy wàllu coupure courant goo xamante ne bii tar na loolu ca ñoom, seeni ay jumtukaay di yàqu, waaye ñi nga xam ne seeni ay place nag courant nañuy jëfandikoo, ñoom seenu liggéey dafa daal di taxaw foofulee ca diwaan bu Kër Madiabel. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àllarba 12 ci weeru février atum 2025, jàppal ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Étudiant bi nga xamante ne bii nag moom la ñu daal di fekkoon ca néegam nag ca université Gaston Berger bu Saint-Louis nag, muy wuy ci turu Matar Diagne te mu ñàkkoon bakkanam. Am na ab bataaxal boo xamante ne bii nag moom moo daal di fës ci xarala yi bu yees boobu li nga xam ne mooy Facebook, ñuy fësal ne nag moom Matar Diagne moomu lee moom moo ko ca daal di fësal ngir tamit nag di xamle lan moo undu faatoom. Waaye li nga xam ne moo jëm nag ci wàllub gëstu ga mu ngay wëy ba léegi. Bara Diop lañ cay àndal.
Mu dal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Ndongo la di wuyoo ci Matar Diagne, am ci 27 at ci chambre am foofule ci daara ju kawe ji nekk file ci Sànnaar di université Gaston Berger bu diwaanu ko Ndar Géej. Moom mile ci xabaaru njëkk yi xamle moom Matar Diagne dafa dal di xaru. Loolu nag gannaaw bataaxal boo xam ne publier na ko ci jumtuwaayu xarale gi di Facebook. Waaye lu mel nag am na ay mbir yu ci tey xel. Bu ñuy sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoo yore enquête bi, la ñu njëkk a fësal jëm ci daa xaru, am na lees tey xel. Looloo tax nag moom Matar, lettre bi nga xamante ne publier woon na ko di xamle ne mënatuma dund ci monde bi le, looloo tax ma daal di décider ngir lépp sama ay fan, looloo gën may dund ci dund gu ko wereyaan. Ci atum 2020 laa am sama baccalauréat, nekk première ci centre bi. Ci jamono jooju ab feebar gaar ma, ma am ay jafe-jafe yu may jànkuwanteel. Looluy waral léeg-léeg may wéet. Sama wéetaay googu nit ñi jéemuñu essayer di ngir comprendre ana lu waral loolu le, waaye nag dañ may xas, di ma boddi, di ma xeeb, di ma tuutal. Kàddu yooyu yëpp bokk na ci la mu métti man mi la di Matar Diagne. Loolu tax nag may yëkkati samay kàddu yu mujj. Lii bokk ci bataaxal bi ñu wane ne moom la daal di fësal. Moom moomule nekkoon étudiant ci campus 1 bu université Gaston Berger bu diwaanu ko Ndar Géej, fekk baax ci gannaaw raay ci capitalu réew mi. Ndongo la woon doon def master ci droit public ci UGB. Waaye gannaaw bataaxalam boobu ñu daal di fësal ci jumtuwaayu xarala yi di Facebook, muy fësal ne moom mile daa lépp ay fanam. Waa brigade de recherche bu gendarmerie bi nekk fii ci diwaanu Ndar Géej ak waa sapeur pompier daal di jël si kooram. Procureur daal di sant rek ñu daal di amal ko autopsie. Waaye nag gis nañu lees tey xel ci bataaxal boobu, ndax La ci kontam wala bokk dañu ko programmé. Yenn ci ay information xam le ne moom Matar li ko faat bokk na ci benn darab boo xam ne la pandroon boppam, te kat gis nañu ci ab gaañu gaañu bu xóot. Bi xibaar yooyu daal di génnee, ndongo yi nekk foofule ca daara ja la ñuy sàkku rek moom mooy seeni ay naataango yi ndongo daal di ciy tey ngir rek enquêteurs yi daal di def seen ko liggéey ne ñoom ñi le am na lu ci tey seen xel. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Ñu dellusiwaat fii ci diwaan bu Kaolack nangaan tali yu bon yi nag ci réew bu Sénégal bari lool. Diwaan bu Kaolack ñoom seenu jànkuwante gën caa fës, chauffeur si nag di ko daal di jooytu ndax nag daw génn biir dëkk bi jafe-jafe la, waaye daw sax ci biir dëkk bi tamit nag jafe-jafe la, rawatina nag poste douane bi nga xam ne moom moo nekk ca dee tuddee ba ngir tamit nag chauffeur si jaar si jànkuwante ga ñuy am moo di ay ndaamaar yuy yàqu. Cheikh Tidiane Diagne lañ coy àndal.
Bu ñu yegsee ci croisement bi bàyyeekoo Koutal wala Njaafar rek, seen fit tàmbalee rëcc ñoom chauffeur yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewum Sénégal, ndax yoon wu bon wi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci déviation bi nekk fi nga xamante ne moo di ci poste douanier bi nga xamante ne toxal nañu ko ci day to day bi. Jamono ji mu tàmbalee jur ay yàqu-yàqu yu bari ci oto yi, ba tax na chauffeur yi di ko wooyee kàddu yi.
Laa ilaha illallah, foofoo gën a métti, foofu jéggi siraat la ko gars yi tuddee. Moo tax gars yi bëri dañuy am luyaas, mais foofoo tax duñ dem, ndax foofu day toj quartier. Quartier ni mu seeree, boo jaaree foofu du toj sa quartier. Déviation boo xam ne muy la may déviation bu naqari métti bay bëgg a dee, te far force nga jaar. Man maa ngi ni amoon naa luyaas tey bu jëm Porokhane, mais dama ne dew ma.
Jafe-jafe bi ni mel nemmeeku nañu ko ñoom ñi nga xamante ne ñoo jiite chauffeur yi ci biir région bu Kaolack, bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général administratif bu gare routière bu Nioro, Ismaïla Ndiaye.
Non, baaxul ci oto yi, parce que soo ko xoolee l'état du parc automobile, d'ailleurs ñu ngi góorgóorlu sax di jéem a créer des nouveautés, mais loolu yëpp du mun a dem tant que yoon bi baaxul, te foofu baaxul. Boo duggee ci poste bi rek pour nga génn, problème bu rëy la, ay pax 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 la, doo xam nooy def. Vraiment man c'est regrettable quoi.
Poste douanier yi nag toxu na ba noppi jamono ji jëlee ko fa. Ñoom chauffeur yi jàpp nañu ne lu mënatu la nekk la, waaye nag war nañoo xool oto yi nan leen fay jaaree, mu dépendre ci kenn ku nekk fi muy bàyyeekoo.
Niñ ko defaree baaxul, parce que déjà boo ko xoolee da ngay jógee Kaarang ñëw traverser la Transgambienne pour dugg ci poste douanier. Loolu danger la, parce que la Transgambienne est une route très importante, donc affluence bi dafay bari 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 foofu ba nga xam ne kenn waru koo traverser. Man bu fekkoon ne man maay def idée bi, boo jógee Kaarang ñëw da ngay jàdd parcourir un peu de mètre nga jàddaat créer foofu benn poste, loolu moo doon yoon. Mais ñëw dagg yoon bi rek dugg ci poste bi, loolu danger bu rëy la.
Ismaïla Ndiaye di sàkku ci kilifa yi ñu daal di indi saafara ci jafe-jafe bi nga xamante ne léegi mu def ab diir ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack, ndax chauffeur yi sonn nañu lool.
Je crois que autorités yi amuñ joti les populations. Man loolu rek naa ko gisee, ah, parce que yoon bu yàqu moom defar rek, si tu veux épargner la vie des gens, defaral rek.
Barab bi le nag amul fenn foo xamante ne foofu nga mën a jaar ak oto te doo daj li nga xamante ne moom moo di ab pax, kërëng-kërëng gi bëri lool. Tekki yaram yu métti lool, oto yu bare bari daal di fay yàqu. Saafara si nag, bu ñu sukkandikoo ci kàddu chauffeur yi, moo di ne nañu ko goudronné.
Ismaïla Ndiaye nag moom moo nekk secrétaire administratif nag gare routière bu Nioro, mu ngay daal di addu ci nag itamit nag pont Serigne Bassirou bi, anam bi nga xam ne noonu la mel, muy toj nag ba daal di yàqu te gisul benn yoon nag kilifa yi ñu daal di cay taxaw, ndax nag anam googulee sax doonut guléet ndax yàgg na ca lool. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Comme ni ma la ko waxee rek, ñoom yaakaar naa ne amuñ joti population yi, parce que pont bi booy jógee Koutal di dugg da ngay gis genn wàll gi yëpp dafa daanu. Mooy pont noir boobu, barrière de sécurité yëpp dañoo daanu. Booy dugg aussi, boo jógee Kaolack di génn, boo ñëwee ni à droite aussi, barrière yooyu yëpp dañoo daanu te kenn defaru ko. Xañ na ñi xam pont bi mun nañ fa jaar dem, mais am na yoo xam ne xamuñ pont bi, pour la première fois lañ fay jaar. Ñooñu pour ñu dugg fa loolu day yomb lool lool lool. Wax dëgg yàlla, autorité daal bu ñu dimbale woon defaral ñu foofu daal moo ñuy arrangé, wax dëgg yàlla.
Mais yàqu-yàqu yi am ci pont Serigne Bassirou Mbacké xaw na yàgg.
Yàgg na, loolu laa lay wax, yàgg na, dafa jéggi dayoo, yàggaay bi dafa jéggi dayoo. Loo xam nag exactement kan moo ko war a defar, mais boo ko xamoon moom mun nga dem jooytu ñu ñëw defar ko. Mais en tout cas man en tant que secrétaire administratif de la gare routière de garage Nioro, comme ni ma la ko waxee, suma président day sonn pour la bonne marche du transport. Su fekkee déglu na émission bi xayrun, su ko dégluwut man danaa ko woo rappeler ko. D'ailleurs li ma koy wax nii sax moom xam na ko, parce que jaar na fa. Am na benn accident bu grave bu am temps yi, presque sept personnes yëpp a dee, presque keroog foofu la yendu, te loolu yëpp ay yoon yu bon moo ko waral. Ci kaw pont bi, ah, tubaab dafa ne faute de grive on mange des merles.
Soo amul ceebu jën da ngay lekk mbaxal, parce que il faut que nit ñi dem di ñëw. Loolu rek la. Bien moom vraiment ku amoon feneen foo jaar doo fa jaar. Comme ni ma la ko waxee, pont bi dal bi baax na, mais problème bi mooy les barrières de sécurité. Dal bi moom wax dëgg yàlla baax na, mais barrière de sécurité yi lañ war a defaraat.
Weñ yi.
Weñ yi lañ war a taxawalaat, parce que boo ko xoolee nii.
Te xale yi dañ fay fo.
Dañ fay fo, dañ fay sangu, dañ fay def lu ne. Te wóorul daal, wax dëgg yàlla man daal suma xel dalul ci loolu, wax dëgg yàlla. Danger bu rëy a rëy la. Nee naa la boo xamul foofu mun nga dugg ci géej gi facilement, wala nga am une mauvaise visibilité mun nga dugg ci géej gi facilement. Danger bu rëy a rëy la.
Chauffeur si yëpp nag ko ci dikk micro li muy daal di àddu daal mooy li ci jukki mooy daal tali bu yàqu yi nga xamante ne bii moom la ñuy daal di jànkuwanteel te gisuñu benn yoon ab jéegob saafara boo xamante ne bii daal am na ca, te ñu ngay woy ba léegi di fay seeni ay abonnement. Seen kàddu ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Ousseynou Mbengue del teew. Tali wax dëgg yàlla moom tali moom benn baaxu ci. Xoolal tali Ndorong bi, da ngay ñëw say quartier di toj lépp. Sa wër dëgg-dëgg neexul ba neexul, dafay nekk ci biir dëkk moom ñu ngi jooy ay problème mu tali moom, ñu ngi koy jooy bu baax a baax. Kuñ mën a am kuñ ci dimbal daal dana baax trop trop. Tali moom yàqu na trop. Waaw, lu ma ci bëgg xam daal mooy ba nga xool ko dem Saara, tali bu njëkk ba xam kenn dootu fa jaarati. Mairie ñaak xoolal noonu. Xam nga waxoon naa la fi un jour ñu ma ko njëkkoon nga fay ñëw may la tali yàqu yi buñ ko moytul ñun danañ téye suñu abonnement yi bañ koo fayati, ndax lii ñun abonnement yi ñu fay pour tali yi la, danañ téye suñu abonnement yi. Waxoon naa la ñu waxtaanoon dem ba si ak am ku ñu woo nañu baleen nangam nangam danañ kii, waaye ba léegi tali yi lañ la ma leen waxoon dem moo fi ne ba léegi amul tali bu baax. Léegi nag fekkee nii lañ nar a continuer rek, ah gëm naa ñu téye suñu abonnement de bañ a fay abonnement ndax sonn nañ trop.
Abonnement yi ñaata la?
Abonnement yi 4000 francs, oto bu ne di fay 4000 francs weer wu ne, oto bu ne dana fay 4000. Fekkee boo demee ba station Baye sax boo droité amu foo droité, ñu bari yëg territoire alkaati jàpp la. Boo xoolee abonnement yi ñu fay am lu ñu jëriñ. Ñu ne dañoo bëggoon li ñuy wax nii bu fekkee jàll na ñu dimbale ñu tali, bu ñu dimbalewut danañ téye suñu abonnement, suñu abonnement moom danañ ko téye jéem a xool nu ñuy def.
Man la Mor Kane. Tali bi grand métti rek, barki Rasulullah métti rek, foo ko natt rek weesu na ko métti, waaye moom foo ko natt weesu na ko. Da ngay xool nga jógee Ndorong ba dem ville, pax yi nga xamante diggante Angal Sadi SP ñëw Passoir Angal Tukulóor, mais xoolal pax yi nekk foofu. Ñun suñu maire damaa xam lan lañ jëriñ. Suñu maire bi jëriñu ñu dara, liggéey lu ñu Kaolack dara, parce que ñun ñoo sacrifice woon gars jël suñu lépp jox ko Serigne Mboup, votel ko mu gagné largement ngir bëgg ñu faj suñuy jafe-jafe. Mais Serigne Mboup lijjanti wuñu si dara dara dara. Ñun chauffeur lañ, ñun tali lañ am, mais Serigne Mboup nañu dimbale defaral ñu suñu tali yi ñu baax ñu mën a liggéey. Ah mais pour lan suñu oto yi di yàq? Problème mu silam bolok boo jëndee tey une semaine sa silam bolok toj, sa articoon yàqu, nga jëndaat. Te fi mu toll dëkk bi neexul neex goo xamante chaque jour yaa ngi mën a jënd ay silam bolok, ay articoon di defar say puno dagg. Pour lan? Ah Serigne Mboup nañu dimbale li laay war solu mu defar ñu tali yi, nañu defaral tali yi ñu mën a liggéey. Comme que moom moo lañ votel jàpp ci ba mu gagné largement, war nañoo mën a dimbale chauffeur yi defaral leen tali yi ñu mën a liggéey. Ndax abonnement yi gis nga ñu ngi koy fay, ñu taximan yi ñu ngi koy fay chaque fin du mois 4000 francs, ah te mënuñoo am lu leen neex si dëkk bi.
Man la Ibra Thiam, nekk chauffeur, nekk taximan taxi bi dëkk bi, jànkuwanteeg yàqu-yàqu yi nekk bi dëkk bi. Kaolack far yàqu yem romb na ko fa la dalee jëm kaw. Kaolack amul dara, benn yoon bu baax Kaolack amul ko. Lan moo tax ni Kaolack wartu mun voie de contournement mënu ko am? Kaolack waxuma la Carrefour du Sénégal la, mais Carrefour d'Afrique la. Kaolack quatre sorties la, ay millions lay xëy di encaisser par jour, chaque fin de mois ay millions lay encaisser par jour, te Kaolack mënuñ kaa defar mu baax. Kaolack voie de contournement Kaolack da ko war a am. Fi ñu ne xoolal Magal Porokhane bu ñëwee Kaolack ni muy xatee, te Kaolack Carrefour d'Afrique la. Kaolack dafa war a am voie de contournement, da ko war a mën a am. Mënoo jékki-jékki rek daw yàgg gën a yulub ci am paax dugg, boo duggee sortie fusée sax mën naa fukk wala salaam wala toj, lépp lépp da ciy am. Boo dafa war a góorgóorlu. Sëriñ bi moom man dafa maa bett man.
Ñu dem ca Fuladu ci dëkk bi di Benarabe nag, askan wa yàgg lool di am jafe-jafe wàllub yoon, ba tax na nag jamono ji seenub jafe-jafe googule tàmbali na am ab saafara, ndax am na ab liggéey boo xamante ne bii daal di nañu ko fay sumb. Kaba Diawa moom moo nekk maire bu Binarabe, lañu cay teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
Waaw, jafe-jafe am na depuis 1960, mais xam naa ni keroog rek waa PEDEC mu nga ma woo pour mu defar yoon bi diggante Kolda Bignona ba Saare Dikel. Donc loolu maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant PEDEC.
Yaakaar am na.
Yaakaar am na, am na trop. Munoon naa woote dëkk yi ma wax leen ne annonce yi, mais dama xaar ba enjeu yi di commencé ma moom nag wax suñu population yi PEDEC moo ñu jàppale yoon bi.
Ñu woy ca diwaan bu Kër Madiabel, askan wa nag nekk ci jafe-jafe coupure courant gu tar lool goo xamante ne bii jamono ji ñu ko koy daal di dund. Képp koo xam ne yaa nga yor place te courant ngay daal di jëfandikoo jamono jile daal say jumtukaay dinañ yàqu, te it tamit nag sab liggéey dafay daal di taxaw, lépp rek ngir coupure gu taxawul benn bërëb. Seydina Alioune Lañ cay àndal.
Courant bi réglé wul, dem ñëw dem ñëw la fi.
Bu amee lu sonal lool askanu Kër Madiabel ba jaaxal leen, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di ay ouvrier, du leen lu dul coupure courant yi.
Waaw, ñu la gën a sonal nag, ñuy jaay lu sedd te courant bi mënoo koy bàyyi muy def ay va vient ay va vient. Da ngay jël sa courant sax, waaye da ngay xëy sa coupé sa courant, ndax loo ci jaay ci lu sedd ba doon mu yàqale ay 350 000, frigidaire dafa cher.
Menuisier de bois yi mucc ña benn yoon ci njeexital yi nga xamante ni coupure courant yi da koy faral di indi. Góor gi Jàllo kenn la ci ñoom.
Parce que des fois courant bi day coupé, nga jox sa client délai jour nangam dinaa nga jël sa meuble, nga am retard lu au moins 4 jours wala 5 jours yoo xamante ni doo ko sóoraale. Mais saa bu coupé, bu fekkee ne yow sa appareil da nga ko branché, boobaa day lakk sa appareil.
Tailleur yi ak it menuisier métallique yi, li ni mel daf leen sonal lool, ndax kat dafay indi sax ay jàppante dox ci seen diggante ak seen client.
Fi mu ne xas nañ miin courant ba pare, liggéey loxo moom fi mu ne dafa réer moom. Waaw, moo tax courant rek bu coupé rek dañuy toog ba mu ñëwaat ñu kii. Démb nag bi muy ñëwee ci la sama machine bi am problème. Machine bi mooy circulaire tubaab la de, cher na de wax dëgg yàlla. Daal barki démb rek xam na porte yi ma waroon a monter Touba ñaan, dañoo xëy ba ngoon daanaka courant xamut, ba mujj gi waaje dafa mer yaakaar na si màllam.
Askan gi nag di sàkku rek ci kilifa yi ñu fexe rek ba coupure courant yi dal di wàññeeku ci boobule gox, ndax kat dafa nekk lu fa am solo. Nioro Dirib, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Semaine bi nga xam ne nag moom la ñu jagleel wér-gi yaramu yaay yi ak doom yi nag nar nañu ko tàmbali ni gi tey ci diwaan bu Kaolack. Lancement bi nag ñu koy amalee ca poste de santé des abattoirs. Semaine bi nag nar a bëri lool ay yëngu-yëngu yu bari, ànd nag ak ay saytu yoo xamante ne bii dañu koy def te duñu ca fay dara, lu ci mel ni jigéen ñi ak ñi nga xam ne ñoo di tuut tànk yi. Ndeye Fatou Cissé lañ cay àndal.
Dañuy kontaan ngeen laaj ñu ci li nga xamante ne moom lañ nekk nii, mooy célébration semaine santé de la mère, de l'enfant, de l'adolescent. Tey ñuy def lancement bi fii ci poste de santé des abattoirs.
Kaolack di door kon officiellement activité yi mandargaal ci région bi semaine bi nu jagleel wérgu yaramu yaay ak doom, ba ci sax ñi ñu dippee ay adolescent.
Wax dëgg yàlla, ku ne santé dafa am ñoo xamante ne ñoom lañ ko gën a jagleel, ndax donte ñëpp a soxla wér-gu-yaram, waaye xam nga ni jigéenu wérul bi nit koo xamante ne la dafa vulnérable. Boo nee xale bi, xale bu vulnérable la. Ku ne xam na ni lutter contre la mortalité maternelle et infantile dafa di jéego boo xam ne dafa am solo, ndax ku ne xam ne ni jigéen moom mooy yaay, mooy kër, mooy xale, mooy yëpp. Kon lépp lu ñu mën a def ba jële fi ndeete yaay ak doom, wala ñu wàññi ko wàññi bu am solo ba nga xamante ni wax dëgg yàlla pour 100 000 naissances vivantes dinañ am li nga xamante ni lu néew a néew yoo xamante ni mënut a ñàkk, ndax complication moom ku ne xam na ni dafa bokk ci santé, mënut a ñàkk, waaye ñu wàññi ko wàññi ko wàññi bu am solo.
Mu nekk ab semaine boo xam ne nag activité yu bari ñoo ko nar a màndargaal. La ca gën a neex tey doon ndimbal di gratuité gi muy àndal la, maanaam kenn du fay dara.
Ci semaine bi dañuy may ay consultation gratuite, mooy CPN, visite prénatale yi boo ñëwee doo fay dërëm, bilan de grossesse bi tamit doo fay dara, échographie bi doo fay dara. Ci boobu tam dañ ciy profité, am na ñoo xamante ne dañ leen di mayaale planification gratuite et aussi le traitement des IST. Ak tamit dañuy joxaale may xale yi vaccination bi nga xamante ne mooy HPV, mooy benn vaccin bi nga xam ne moo mën a aar cancer bi jàpp buntu butitu njurukaay bi. Ñu koy may xale jigéen ñi am 9 at ba 14 at, mu aar leen ci jàngoro ji. Ñaari dose lay doon, bu toogee nii def benn dose bi, après bu amee 6 weer day def deuxième dose bi. Ak tam dañuy def li nga xamante ni mooy déparasitage, ñu dindi saan yi nga xamante ni ci xale yi am at jëm kaw, ak li nga xamante ni mooy vitamine A, ferñeent boo xamante ni nit ki buñ ko mayee dina leeral ay bëtam te dina ko jàppale ci màggam, jàppale ko ci xel mu sell.
Gratuité bi kilifay santé ak seeni partenaire laytaaye semaine bu ni mel, madame Diouf Ndeye Maguette Ndiaye di sage femme d'état nekk ca maternité bu poste de santé bu Sàmm ci district sanitaire bu Kaolack ne lu am solo la te njukkal leen ca nag lu war la.
Ndax vraiment suñu autorité yi ñoo ñu jàppale ba ñu mën a am semaine bii nga xamante ni mooy semaine de gratuité bi.
Madame Diouf Ndeye Maguette Ndiaye, sage-femme d'État la ci poste de santé bu Sam, ngay ñuy daal di xamal nag liggéeyu sage-femme nag ci taxawu yaay ak doom ci ëmb ba ci nag juddub xale bi. Kàddoom Ndeye Fatou Cissé moo ko taataan.
Boo nee santé de la mère et de l'enfant moom, kooku xam nga ni sage-femme bi mooy cœur, ndax sage-femme bi moom mooy recevoir jigéen bi nga xamante ni moo wallu lor, moo koy jàppale, ànd ak moom di ko gunge ci CPN yi, di ko tette ba bis ba nga xamante ni dugg na ci mat, Yàlla dimbali ko mu jàppale ko ba mu mucc ak jàmm. Terewul xale boobu day am ay suivi ak yaay ji, ñu koy wax les CPON, mooy les visites postnatales. Boobu tam dañ koy continuer di ko jàppale ba xale bi di am, yaay ji ak doom ji ci biir néeg bi di am weer ak 12 fan, mooy 42 jours. Kooku noonu après bu paree nekk ñu di ko tette, du tax ñu koy bàyyi, ndax vaccination yeeg yëpp, ndax salle d'accouchement dañ fay vacciner li nga xamante ni mooy hépatite, dañ fay vacciner polio zéro bi. Kon kooku wax dëgg Yàlla, xale moom ak sage-femme ak jigéen ak sage-femme wax dëgg Yàlla ñoo ànd. Ñu jàpp di wax ni borom kër yi mënuñoo des ginnaaw, ndax bu ñu nee yaay ne borom kër, kon ne góor ñi nañ ñu ciy jàppale bu baax ba nga xamante ni jigéen ñi di def seeni visite prénatale à temps. Ndax léegi ku ne xam na ni visite moom bu njëkk ba ñeenti visite la doon doon, léegi juróom-ñetti visite la. Kon weer wu ne jigéen bi dafay ñëw ci hôpital bi. Góor ñi jàppale ñu ci, bu ko defee visite bi am na yoo xamante ne moom lay àndal, dina am ordonnance bu ñëwee ci kër gi, bu waree def analyse dina la ko wax, su waree def li nga xam ne mooy écho dina la ko wax. Te tamit terewul dañ leen di jox li nga xam ne mooy mandargay jóg jot na yi, ndax terewul boo ñëwee dinañ la defar rendez-vous pour visite, waaye nag saa soo ko yittewoo da ngay ñëw hôpital. Mooy dafa am li nga xam ne dañ lay wax boo ko gisee doo xaar rendez-vous bi, da ngay ñëw. Kon loolu wax dëgg Yàlla nan ñu ciy jàppale, ndax yooyu mandargay jóg jot na yi bu ci nit ki teelee jóg, loolu tam dinañu jàppale bu baax ci xeex li nga xam ne mooy ndeeteelu yaay ak doom.
Ci semaine wér gu yaramu yaay ak doom boobule la ñuy desandi ca Médina Yoro Foulah, ci dëkk bi di Pata nag kilifa yi amal fa ndaje pa waxtaan di taxaw yi tamit nag ak nan la ñuy def ba sàmm ñi nga xamante ne bii ñoo di yaay yi ak seeni ay doom, waaye tamit nag xeex lu jëm nag ci loru gi nga xam ne jigéen ñi dañu koy loru saa suñuy mucc. Abdou Khoudous Bari lañu cay àndal.
Jigéen buñ jur doom di ñàkk seen bakkan wàññeeku na bu baax a baax buñ sukkandikoo ci Yaya Balde, directeur régional de la santé. Xibaar boobu nag mu ngi ko fasal ci teewaay autorité administrative ak yu santé yi ca Patta ci département bu Médina Yoro Foulah. Docteur Yaya Balde.
Situation bi daanaka boo xoolee ñun audit yu ñuy def, parce que ñun dañuy def ay audit décès maternel, audit yaa ngi wàññeeku boo xoolee ci année yi nii. Mais li ci am solo aussi mooy décès yi ñu am yëpp def nañ seen audit, te tamit dañuy def atelier de restitution chaque pratiquement semestriel wala annuel pour toog ak suñu kilifa yi, autorités yi, wax lu ñu gis ci audit yi pour mun a jël aussi ay recommandations. Décès yaa ngi wàññeeku ci région bi, donte ba léegi am na ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi mooy dañu war a toujours continuer di yokk carte sanitaire bi, yokk infirmier yi, yokk sage-femme yi, yokk tamit plateau technique bi, yokk tamit lépp lu ñuy wax renforcement de capacité, mais surtout aussi yokk lépp luy dynamisme communautaire, parce que xam ngeen ni décès maternel fu muy jógee dafa sore, c'est depuis le village jusqu'au poste santé, fépp foo ñëw rek am na lu ñu war a def.
Journée boobu nag nekk na occasion bi nga xamante ni mooy maire Patta saisir na ko ngir addu ci wàllu yokku plateau médical yi ak sensibilisation askan wi pour ñu diversifier lekk xale yi. Aliou Badara Balde.
Ci wàllu nutrition itam, ñun dañuy wax ne il faut que population bi mun a am ay condiments. Loolu moo tax ci commune Pata dañuy instauré benn quartier benn ferme pour que jigéen yi mun a béy, mun a am condiment, parce que léeg-léeg dañuy lekk mais lekk bi fekk du aliment bu complet, fekk légume amu fa. Xale suy lekk condiment amu fa, yàpp amu fa, yeneen condiment yi amu fa, loolu vraiment day indi ay gàllankoor, loolu day indi malnutrition.
Mu ngi jaajëfal acteurs yi pour seen liggéey bu rafet ci bërëb fajukaay yi, te mu ngi ñaax médecin chef bi pour ñu tabax ñaareelu centre de santé ca Patta. Liñ ci mun a jàpp jamono ji, ñu ngi wéy di amal liggéey bu mucc ayib ci mbirum santé de la mère ak bu l'enfant fii ci Kolda.
Mbootaayu liggéeykatu ëttu attekaay yi nag jébbal nañu nguur gi nag seen bataaxal pa yëglu ci ñaxtu gi nga xamante ne bii nar nañu ko amal nag ci di ñaxtu lu jëm nag ci digg gi ñu leen diggoon ci yokk seen fayoor ak lu jëm ci wàllub ndàmpaayub seenub dëkkuwaay ci seenub liggéey googule. Maître El Hadji Ayibouna Malick Diop moom moo nekk secrétaire général mbootaay boobule lañ ciy teewlu.
Man ak samay naataango duñu jébbal gouvernement bi benn bataaxal bu ñuy woowee préavis de grève, maanaam du ñuy yëglu di fàttali gouvernement bi gor ca wax ja, ndax moom dafa engagé woon ne dina jël greffier yépp yóbbu leen hiérarchie A2, dellu teg ci engagé woon ne fonctionnaire yi nga xam ne ñi ngi ministère de la justice nekk hiérarchie B ak C dinañ leen dugal ci corps bu baax, muy corps assistant des greffes et parquets. Bu loolu weesoo, gouvernement bi aussi dafa engagé wu woon ne dina yokk Li ñuy wax indemnité de judicature bi nga xam ne pàcc mu am solo la ci payooru liggéeykatu ëttu àttekaay yi. Mu teg ci ne dina leen jox ndàmpaay bu ñuy wax indemnité de logement pour mbiru dëkkuwaay. Indemnité de logement boobu da ko waroon jox travailleur de la justice yëpp. Ci beneen wàll, gouvernement bi tamit dafa engagé wu woon ne day yokk assiette fonds commun des travailleurs de la justice pour ñu mën a rëcc xat-xatu àdduna yi. Ca loolee gouvernement bi nag jëloon na ci ñetti décret yoo xam ne bu ñu ko publier woon rek loolu day antu, waaye ba sànq ba léegi décret yooyu kenn publier wu ko. Moo tax ñuy dànkaafu ne gouvernement bi na matal engagement yooyu. Ci kaw loolu ñu jébbal ko bataaxal boobu ajjuma gi weesu. Ñi ngi toog nag di xaar xaaru nëgëniku.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ziyaare Kokoto nag 2025 amal nañu ko ci mbooloo mu takku, teewee ko nag ci diiru 3 fan yi ñu doon amal nag ay wàccee kaamil ak itamit nag zikar turu yàlla yi. Ziyaare Kokoto, Alioune Badara Diop moo fa teewoon.
Wa fabtaqu indallahi risqan wa'buduhu waskuru lahu ilayhi.
Ziar Kokoto atub 2025 nag amal nañ ko nag, mu doon mbir moo xamante nag bu am solo la woon. Kokoto nag bokk ci région bu Kaffrine, département bu Koungheul, commune bu Saly. Mbooloo mu takku nag ñëwoon nag ci ziar bi nga xamante nag ñu amaloon ko 3 fan yoo xamante ni ay jàngum kaamil alxuraan bu sell bile moom la ci doon amal. Lim bi nag takku na lool atub ren bile nag, ndaxte nag nemmeeku lu tollook 80,000 yu toftal 16 kaamil yoo xamante ni wàcc nañ ko ci dëkk bu sell bile.
3 fan yi Kokoto, Seydina Seydi Abdul Moutalib Tidiane di doomu Chérif Mouhamadul Habib, Chérif Mouhamadul Habib di doomu Seydi Mahmoud, Seydi Mahmoud di doomu Seydi Bachir, Seydi Bachir di doomu Seydi Mouhamadul Habib, Seydi Mouhamadul Habib di doomu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Seydi Abdul Moutalib moomu moo commencé 3 fan yi ci Kokoto. Li tax mu def ko ci ndigalu maamam yonent bi, maamam Cheikh Tidiane, pour dajale jaam yi ñu dajale jaamu yàlla, jox yàlla ak yàllaam, jaamu ko ngir dañ koo war a jaamu ci 3 fan yi, ci jàng alquran, zikar ay turi yàlla, dellu ci seen borom.
Kilifa gi la nag di turu El Hadji Ahmed Ndiaye, doon président fédération des daayira Tijaan yi nekk foofu ci diwaan bu Koungheul nag, àdduna nag ci solos ndaje bi nga xamante ni am na fa nag, waaye tamit situation bi nga xam ne ñu koy fa faral di nemmeeku.
Li nga wax noonu dëgg la, parce que bu njëkk ñu ngi ko doon defee fële ci dalu Seydina, ci hangar bi nga gis foofu, foofu lañ ko daan defee. Mu xatoon lool nag, parce que góor ñeeg jigéen ñëpp foofu lañ daan nekk di jaxasoo, te loolu dëppoowul ak sunna, kon dafay mel ni dëppoowul ak tarixa Cheikhu Tidiane. Moo tax sunu kilifa gi, yal na ko yàlla yërëm, yal na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, Chérif Abdou Moutalib Tidiane, sàkk woon ci mbooloo mi ne nañu toxal dal bi. Moo tax ñu ñëw fii, parce que fee ñu ko doon defee ak fii nii boo ko seetee mat na kilomètre wala 1 kilomètre 500 mat na ko. Te gis nga fii ñëw bi ni mu jafee, da ngay yéeg ci montagne gi yëpp. Loolu lépp dafay won rek ne sunu borom boo ko bëggee am, il faut nga sonn.
Ginnaaw ci la nemmeeku nag ki xam moo di Mouhamad Dramé nag, moom di interpellé bu baax a baax état bu Sénégal ngir kat mu bàyyi leen xel bu baax a baax ci tànt bi nga xamante ni day faral di tàng lool.
Man nag sama wax daanaka sama ko jëmale ci état bi, ndax tàngoor bi métti na lool. Suñ ci mënoon a dimbale daal, bu am ay clip wala mu am ay wantuloo wala mu ñu tàntal ñu ko daal ba tàngoor bi mën a wàññi ci doomu aadama yi, dina baax lool. Ndax fii bi ñëwee tàngoor bi métti na lool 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 lool. Loolu ngeen jëfal ñu état bi, lu mu ci mën a jàpp mu jàpp ko, ndax fii yàlla wax ko ci alxuraan, waaye daanaka moom Màkka benn la.
Góor, jigéen, mag ak ndaw nag, fu ne doomu aadama yi jóge woon ci sunu réew di Sénégal nag ngir kat fekkee si ndaje bi nga xamante ni moo ñeel wàllum jàngum alxuraan. Ñu amaloon ko nag diirum 3 fan yoo xamante ni nag jot nañ ci jukki lim bu takkoo takku boo xamante ni jàng nañ ko ci kaamil alxuraan foofu ci dëkk bi la di Kokoto.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin.
Mbooloo mu takku nag bàyyeekoo ci dëkk yu wuute nag ci Sénégal teew nag ca Kokoto ngir ziar, sàkku si tamit nag ñaan. Kàddu taalibe yi, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Siyaare bi matee na ko, liñ doon yontu yëpp jot nañ ci. Sant nañ bu baax, sarfa nañ ak surafaaw yi, saafuwante nañ ak muqaddam yu mag yi fi toog. Liggéey bi lépp lu ñu ci jox it matal nañ ko sëkk. Li ñuy ñaan rek, yàlla nañ ko téye déwén ak jàmm. Yéen gune yi wër nag dañu dimbale ci kàddu yi da ko jàllale. Yàlla leen yàlla def mag, def leen mag yi barke.
Fan nga jógee?
Kët yorum mburu laa bàyyee ko.
Alhamdulilah rabbil alamina. Sama mbokk taalibe léegi leen gisante, waaye alhamdulilah rabbil alamina, jëriñante nañ ci jotaay bi. Jotaay bi loolu rek laay jëriñ.
Macha Allah.
Maanaam am mbokk taalibe suñu gisante ñu jëriñante, fàttali ko xamante.
Loolu dëgg la.
Waaw, kon ñu ngi ñaan yàlla liggéey bi yàlla ko yàlla gërëm.
Barab bi tey barabu sant yàlla la, barabu fajukaay aajo la, ndax liggéey bi mu fi liggéey kilifa ko santaane, kilifa ki ko santaane bokk na ci yàlla gërëm.
Gërëm rus leen man lu mu santaane ku ko def saa aajo dana faj incha allah. Ku ci xam ku fi dikk wala xam yàq yéen ci yaa ngi joroon ne li bay yow yàlla dana nangam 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 nangam. Ñaan nag ñàkk a xool dana ko yàq, ñàkk a gëm dana ko yàq, waaye fii ku fi dikk sooy woo gëm yàlla ne lépp lépp ne yàlla dana ko barkeel.
Waaye liñ bëgg ñu xam daal mooy fii bërëbu ñaanukaay la, ñett rek a fi nekk: sàkku tiyaabo, sàkku ngërëm ak xut lu la musal bu ëllëgee. Waaw, loolu daal ku ci yàlla dimbale incha allah boo ñëwee soo mënee nekk ci alquran ji baax, soo mënti nekk ci alquran nga mën a nekk ci sayfi wala yaasin yi wala yeneen askar yi, boo ci mën a nekk rek na sell na yéene ji rafet. Soo ko defee rek incha allah tiyaabo ju fi nekk dañ ca xam. Même ñi nga xam ne dañuy ñëw defuñ fi dara loo may di joxe ndox di dox service yi, xam nañ ci ñoo ñii jàng ñoo ne képp xam kat ñoo bokk tiyaabo ji.
Lépp loo xam ne zikkar nañ ko si tudd yàlla, ñu ngi ñaan yàlla, yàlla na nekk njëriñ ñeel Sénégal, yàlla na nekk njëriñ ñeel jullit ñëpp, yàlla na nekk njëriñ ñeel Afrique, yàlla na nekk njëriñ ñeel àddina bi yëpp. Wax dëgg yàlla sant nañ yàlla bu baax, di leen sant yéen tamit bu baax a baax. Seen taxawaay rafet na lool, ñu ngi ñaan yàlla seen rajo yi yàlla na yàlla def ko télé, télé yi tamit mu nekk foo xamante ni fépp foo taxaw si àddina bi bu gis ko mu leer nañ. Ñu ngi leen di sant bu baax, di defal leen yokkute yéen ñëpp ci zahir ak ci baatin, ci barke alxuraan, barke Cheikh Tidiane.
Ñu ñëw nag ci kaneen ci Kaolack nag ci tabaxub seenub juma ju mag ji, liggéey ji nag jamono ji sori na lool. Baba Ndiaye nag mi nga xam ne moom mooy président comité nag bi saytu wàllub tabax bi lañ cey teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, ñi ngi sant yàlla bu baax, jàpp ne tey liggéey bu doon 180 fukki def nañ ko, ndax képp xam bâtiment xam ne bâtiment fondement la ak dal, et comme benn niveau la bu ñu defaree fondement bi dalee ko tey, gis ngeen ne ñi ngi décoffré, mooy wan lépp si liggéey bi def nañu ko. Am na ay minerai nag yu koy ànd ak moom, ay minerai yu mag lañ, 4 minerai ak coupole bu mag. Minerai yooyu benn bu si nekk dana dem 40 mètres, ñaari si gannaaw, yi si kanam dana nekk 35 mètres. Donc yooyu day wane ne liggéey bi sori na lool. Dana am morgue également, dañ fa def également fu ñu defee nit ñi di mën a jàpp, dana am salle de séjour équipée pour l'imam, am na fu ñuy beral jigéen ñi également ñu war fa julli, dana am également benn institut boo xam ni dañ fa tàggat ay doomu aadama si wàllu l'islam, si wàllu diine. Mooy wane liggéey bi sori na, mi ngi si téeméer bu nekk ñu mën a jàpp ne 80 def nañu ko. Kon loolu war nañ sant yàlla bu baax, félicité ki nga xam ni moo koy liggéey muy l'entreprise Sénégal, mais également le bureau architecture présidence de la République bi nga xam ne madame Diouf moo ko jiite te ñoom ñooy suivre travaux yi, mais également ñu gërëm président de la République bi nga xam ne gis nañu ne moom mi ngi dugal gën a dugal loxoom si wàllu diine te suñu liggéey bi moom confirmé na sëriñ bi, ndax ñëw na fii set sëriñ bi que moom dana gën a dooleel l'islam, dana gën a booleeg diine te danañu gën a jàppale si liggéey boobu. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax ak équipe bi ñu ànd ak yëpp, di ko gërëm, di ko ñaanal yàlla. Am nañ si yaakaar ne fii ak tabaski wala du ko sori, bu soobee yàlla liggéey bi dana pare. Pare fii ak tabaski it, bu ñu génnee tabaski bala ñu gàmmu incha allah rabbi dana fekk liggéey pare na. Bu fekkee ne amul dara loo xam ne diggante bi c'est le imprévu yëpp la bloqué, ndax suba yàlla moo ko xam. Donc la preuve, fondement bi ñu yaakaar dañ koy defar si benn temps ëpp na ko, ndax bi ñu gasee l'histoire a démontré que Mame Abdou Kane gasoon na fa teen, ndox bi soriwul woon. Yooyu yëpp le ferraillage qui a été fait à plusieurs niveaux des fondements tax na mu amoon tuuti temps bi xaw a yokk tuuti si fondement yi. Donc am nañu yaakaar bu baax daal que incha allah rabbi fii ak ñi pare tabaski wala ñuy gàmm yàlla mën nañu suturaal ñi mën a inaugurer cette grande mosquée de Kaolack. Juma bi nga xam ni mooy juma bi mag ba nekk Paris, bañ koy defar xeer bañ ko defaree pose première pierre bi si Mame Abdou Hamid Kane moo ko def. Loolu doy na référence, doy na marque. Bu ñu si yemoon rek dañuy xam ne Mame Abdou Hamid Kane nit ku baax la, nitu yàlla la, référence la si wàllu l'islam ak umma islamique si biir Sénégal, si biir Afrique, waaye si àddina yëpp.
Serigne Babacar Kane nag moom moo nekk imam ratib bu Kaneen, mu ngi ñuy daal di xamal xilaafa gi ak itam nag seen tabax googule taxawaay bi ñu ci am ba liggéey bi daal di toll fi mu toll. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Alaaji Abdou Kane moo fi nekkoon, jóge fi Alaaji Ousmane ñoo def fi 56 ans ci xilaafa yi. Alaaji Cheikh ñëw, Serigne Adama ñëw, bi mu fi jógee Pape Souleymane Kane fii la ñu toog, ñu ne Serigne Babacar Sy Abdou ko wax ak Pape Souleymane Kane ku mag, man leen mage na ma 3 weer, jox leen ko xilaafa gi. Mais maa ngi xaar léegi lii bu ñëwee, am naa ci vision, am naa ci fi ma war a jaar, xam naa bu ñëwee itam naka laa koy doxale. Bi commission bi jotee ma ne kenn ku sant Kane du bokk ci commission bi. Nañu def ni kër yëpp def, Touba loolu la ñu def, Tiwaawan loolu la ñu def, Taaleen yi loolu la ñu def. Te ñun am na ñuy njëkk commencé juma 3 at ba léegi pareeguñu, te ñun ñu ngi nii tabarakallahu macha allah. Esplanade bi un an la, juma ji un an la, peut-être leneen li ciy tegu du bari bari, incha allah yàlla def mu pare jàmm, yàlla ko ñëpp fekke. Su ko defee ki may jëkk a remercier mooy Mbàkke si. Ci noonu la ñu gis ni tunisiens yi am na yu leen état laaj ñu mënul joxe, te état du liggéey ci noonu. État bi ñoo ko changé jox ko Sénégindia les Indiens.
Fan yii bi ma laata ñëw Dakar, maa ngi yomb ay bâtiment yu bari ci Dakar yoo xam ne ñoo ko liggéey, te ñoom dañuy jël seen xaalis di liggéey, état soog leen a fay. Loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk ba liggéey bi toll fii tey. Ñu sant ci Yàlla, sant ci itam commission bi, sant ci itam njaboot yi yëpp. Waa Kaolack, kenn ku ci nekk li nga mën def nga ko. Terrain bi, nit ñi dañ ma ci sonal a sonal. Ku romb bu fi jaaree xool, bu demee oo ma téléphone ni ma wax: yéen lan ngeen di defar ni seen bâtiment bu rëy boobu lan la, nangam ak nangam? Parce que ñoom bari defoon nañu fii terrain bi fii dara du fi taxaw, waaye Yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara. Yàlla dogal fii tey lii war fee taxaw, Yàlla dogal jumaa ji dana war a taxaw. Loolu yëpp ci kattanam ak bëgg-bëgg nag lañ ko waxati mag ñi, Yàlla àndu ceeg ñoom. Gis nga ñi tëdd fii, ku defee ni ñu ngi nelaw, nelawuñ. Li fi nekk yëpp xam nañ, maa la ko wax. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, ñaanal ñëpp.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Jaajëfal lu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des koy doore nag ca penku RDC Congo, wax ci nag combat yi nga xamante ne toll na dooraan na fa nag, ginnaaw nag fitna ju métti yoo xam ne nemmeeku na ko nag, rawatina fa nga xamante moo di ci sud bu Kivu. Ci ay bés ñu génn nag, jotoon nañ nemmeeku li nga xam moo di cessez-le-feu boo xamante jotoon na fa am nag, wante nag jamono toll nag nemmeekuwaat nañu ni mbir yaa ngay dooraat nag ak groupe armé M23 bi nga xamante nag ñu ngi am jàppandalu réew bu Rwanda. Ñuy wéen def na seen i manin nag fa nga xam moo di ca réew bu RDC Congo. Néegi ni démb nag talaata gi nag jot nañ fa nemmeeku nag ay sox yu métti yoo xamante ni jot na fa faat ay doomu aadama nag, wante nag ay blessures yu bari bari jot nañ ko fa am. Ginnaaw ci loolu nag amaguñ bilan bi nga xamante ne moo ñeel lii di cong yi nga xam ne jot nañ fa nemmeeku nag foofu ca penku réew bu RDC Congo. Ñu gis nag fitna ji moom ba tey mu ngi fay wéy.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Cameroun nag, wax ci ki nga xam moo di Paul Biya, di njiitu réew bu Cameroun nag. Moom ne nag jotoon na amal benn discours boo xamante dafa jëm ci li nga xam moo di jeunesse bi nag, ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi doon féete journée bi nga xam ne jagleel wàllu ndaw ñi nag foofu ci réew bu Cameroun. Ni ngi di dem ci talaata gi nag, Paul Biya moom la di njiitu réew bu Cameroun nag jot na addu situation bi nga xamante ne mu ngi am foofu ci réew bi nga xamante moo ko jiite jamono toll nag, wante ne àdduna ci nag ci li nga xam moo jëm ci wàllum formation professionnelle ngir ko gën a mën a jàppale ndaw ñi ci seen wàllum liggéey. Li gën a fës nag ci li mel bokk na ci nag wàccee élection présidentielle yi nga xamante ni nag moom la nag di njiitu réew bu Cameroun di Paul Biya àdduna ci jàpp ne nag daañu ko amal nag ci weeru octobre bi ñu fëseen dëdmal.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Mali, soxna Mariama, adduwaat ci li nga xam moo di attaque bi nga xamante nañ fa am nag fa nga xamante moo di ci région bu Gao. Lii nag mu ngi amoon nag si 7 fan ci weeru février bi ñu jote génn nag, tolloo nag 30 kilomètre ak fa nga xam moo ci sud bu Gao. Attaque bi ni mel nag jotoon na di am lu toll nag 25 doomu aadama yoo xamante ni ñàkkoon nañ seen bakkan, waaye dina 13 yoo xamante ni nag jëlee nañ fi ay gaañ-gaañ yu métti. Ginnaaw xibaar yi nga xam jot nañ ko nag ci armée malienne bi nga xam moo nekk foofu ci réew bu Mali nag, jotoon na fësal bilan bi nga xamante ni nag moo am ci cong bu métti bi nga xamante ni nag nemmeekoo nañ ko foofu ci réew bu Mali, rawatina fa nga xamante moom ci région bu Gao.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, xibaar bitim réew des ko jeexal nag ci réew bu Comore nag, ginnaaw bi nga xam ne nañ nemmeeku nag benn inculpation boo xam ne jot nañ ko def ki nga xam ne moo di njiitu police bi nekk foofu li ak ki nga xam moo di secrétaire général bu jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew mi. Lépp nag bokk na ci nag wàllum faux et usage de faux, maanaam ay njuuj njaaj yoo xam ne jot nañ ko nemmeeku nag yu jëm ci wàllum defarum passeport yoo xamante ni nag dafa illégal. Lii nag dokk na ci saytu yi nga xam ne jot nañ ko def nag ba na teg leen loxo. Ñoom ñooy jamono toll moom ñu ngi ci loxo yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmm nga am jàmm, Yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu bokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram bi dañu koy dooree ak Confédération africaine bu football daal dinay fësal nag li nga xam te ne moom mooy procédure tirage au sort Coupe d'Afrique des Nations bi ñuy jagleel ñaar bu yées 20 at ak ñetti chapeau yi nag. Sénégal bi nga xam te ni moo yore raaya gi moo nekk ci chapeau 1 bi, ci wetu Côte d'Ivoire bi koy dalal ak Nigéria. Chapeau 2 nag, Congo moo fa nekk, Égypte ak Zambie. Bu dee ñetteelu chapeau bi nag, Ghana, RD Congo, Maroc ak Sierra Leone. Ñu fàttali leen nag phase finalu tournoi bi ni mel dina am 26 ci weeru avril ba 16 ci weeru mai atum 2025. Sénégal nag dafay dem ngir défendre li nga xam te ni moom mooy titre am. Football ci sunum réew ak retardu payor gi ci prime yi nga xamante ne moom mooy championnat bi dafay gën di tar fii ci Sénégal. Ligue sénégalaise bu football professionnel Ginnaaw bi nga xam te ne Génération Foot moom moo ko jëloon ci atum 2023, Teungueth FC ci atum 2024. Ñoom ba léegi nag ñi ngi xaar li nga xam te ni moom mooy seen prime jëm ci payoor gu ni mel. Ñu dem ca dend Europe, barrage aller Ligue des champions démb, Brest PSG ko daan 3 bal ci 0, Man City Real ko daan 3 bal ci 2, Juventus bu Turin dafa daan PSV Eindhoven 2 bal ci 1, Sporting Portugal Borussia Dortmund moo ko daan 3 bal ci 0. Des na ko àggali tey nag bu 5 waxtu jotee ba teg 45 simili, Club Brugge mooy dalal Atalanta Bergame, Monaco di laale ak Benfica, Feyenoord Rotterdam di laale ak AC Milan, Celtic Glasgow di laale ak Bayern Munich. Ca Angleterre moom daañu amal fukkeelu bëccëg bekk juróom ci Premier League bi, match en retard Everton Liverpool bu 7 waxtu jotee ba teg 30 simili lay doon. Ma ngoog Mariama Ba li bëggoon na fa ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum ger wàññeeku na ci réewum Sénégal ginnaaw bu ko kilifa yi xeexee, ndax fa xam ab classement tolluwaayu ger ci àdduna bi ci atum 2024 bi, réewum Sénégal fa cee gañe ñaari place. Donte nag ba léegi ger mi ngi am ci réew mi. Sénégal ma nga bokk ci réew yi nga xam ne zone rouge lañ leen tuddee, fa ñoo xonq cur ak ger gu bëri, maanaam neexalaateeg joxe xaalis ñu jox la loo war taxam. Ak Sud Quotidien ne wàññeeku gu ndaw rek moo ci xam nag ci 2024 bi soo ko nattee ak 2023. Laas yéen a kaay dëggal ko ne donte lu baax la nag, ger gaa ngi wàññeeku, waaye nag ba léegi ñu ngi ci zone rouge bi de. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne Forum civil fa ñoo sàkku ci nguur gi ñu wane publier rapport yi nga xam ne génn na. Askan fa ñoo bëgg a xam li ci nekk, fa ñoo bëgg tamit ñu leeral junne milliards yi fi njiitu jëwriñ Ousmane Sonko waxoon ne fañ koo gis ci ab sénégalais boo xam ne fa koo sàcc suñ xaalis bi. Le Quotidien ne rapport bi kay nguur gi fa ko war a wane, ndax fa mel ni yëf yi fay xañ lu naqari li naqari liggéeykat yi nekk ci wàllug yoon ak wàllug napp gi, mbay meeg càmm gi yi ni mel, ba tax fa ñoo nar a génn wàcc ci mbedd mi ngir wane coono ak jafe-jafe yi nga xam ne ci la ñu nekk. Tribune yéen kaay moo ñu ko xamal. Critique yéen kaay na ko faala ci yokkal université yi, ñoom it fi mu toll nii jàngoroy ñaxtu fa leen a dugg ci dugg démb ca Assemblée nationale, yëkkati fa kàddu yoo xam ne yéen kaay tey yu bëri fañ cee dikkaat. Du kenn ku may jëwruñ ji ju dénk kopparu réew mi muy Cheikh Diba. Yaw seetal Cheikh Diba daal démb fa wax ca kanam député bay jeexal ne faa leen di wax leen nag li ñuy wax ci sama der bi fa bëri ba jéggi dayoo, waaye nag faa leen di wax leen am na wax yoo xam ne man du ma ko déglu, faay jublu ci liggéey bi, li ma war liggéeyal sama réew faa koy def. Faa leen di bëgg a xamal tamit leen, gis ngeen njiiti réew mi Diomaye Faye, man du ma nangu mukk mu ëpp ma ay jikko yu baax, naka noonu njiiti jëwriñ Ousmane Sonko du ma nangu mukk mu ëppale ma ay jikko yu baax. Yéen a kaay bi ne li mu bëgg a wax mooy bëggut ñu jël Ousmane Sonko ak njiitu réew mi def leen ay roy waay ci seen jikko yu baax ak jub ak yi ni mel, ba pare moom ñu bëgg koo jàppee ku jubadi wala yeneen yi ni mel. Nee na loolu mooy ngor. Fa caa yokk moom Cheikh Diba ne man li ma ragal te di ko bàyyi xel mooy ëllëg ñu ŋàbb ma war maa dugal sama bàmmeel, sama diggante yàlla mu wër ma ne li ma waroon liggéey réew mi liggéey naa ko. Wenn waxu kasaw-kasaw yi nag man du ma ci bàyyi xel. Direct News na hée kàddu yii Cheikh Diba wax fa tax ñi am xel fa ñuy xalaat ne mbaadu Cheikh Diba mii fa xam ñu nekk ci ay tànkam, wala boog mbaadu Cheikh Diba coow li fi Pape Sané wax bu Walf Fadjri ci ministre bi nga xam ne foofa banque ba naan ko joxel xaalis beeg nangam ak nangam, ba tax réseaux sociaux yi ñu bëri di dal ci kaw moom Cheikh Diba. Est-ce que du ñooñu lay tontu, wala boog est-ce que du Cheikh Diba fa seetlu ne moromu ministre mi li ñuy wax solidarité gouvernement bi daal defuñ ko ci moom, fañ koo seetaan gars yi di dal ci kawam. Maanaam bëri na ay laaj yoo xam ne daal xamagu tontu ci kàddu yi Cheikh Diba wax démb, ndax junj fa doy borom xel. Faa ragal na daal Cheikh Diba coow li fa ko bouleversé daal, fa ko jaxase. Le Dakar waa ne man kay faa laajte ne kan moo bëgg a faagaagal Cheikh Diba. Léegi ko yéen a kaay ne Cheikh Diba kay li mu wax fa leer, nee na wax ju bëri ñu ngi koy teg ci deram bi, waaye moom faalewul loolu, fay liggéey rek. Wal Fajri yéen a kaay na ah mbiru Cheikh Diba yi kay njaw fa des aw xambin, waaye li ci kanam raw li bët. Li rawul L'Observateur ba mu wax ñu ko mooy mbiru 125 milliards yi ñu toppee Farba Ngom. Yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne gis ngeen Farba Ngom mii ak Tahirou Sarr li leen nar a xaar ci wàllu yoon fa nar a doy waar de, ay mbir yu garaaw. Point Actu yéen a kaay moom fa ñoo xamal ay nit ñoo xam ne fa ñoo siiw ci wàllu politique Sénégal, am tur waaye amuñu benn mbooloo, tojuñ fenn, musu ñoo gañe fañ dëkk ci politique, te foo leen dégg ñi ngi taltali ak seen làmmiñ di wax rek. Bokk na ca ñoom Aji Mbergane Kanouté ba dëkk Kaolack, bokk APR, mësta gañe Kaolack dara, waaye wax moo tax mu siiw ci wàllu politique. Naka noonu Abdou Mbow moom itamit tojut fenn, mësta gañe Thiès gëm dëkk, waaye wax ji rek. Maître Abdoulaye Tine kooku moom mësta nekk sax candidat ndax mënta am parrainage. Ñu ne déete waaye Pape Mahawa Diouf moom it fenn la tojut, wax rek. Yéen kaay bi ne ñii daal lu may topp télé rajo yi di ratatati mënuñu ko, waaye bu dara des lu may élection fañ dëkk dégluwuñu leen sax ndax Faa gañe ñi gañe wut lu bëri mooy baykat yi. Ren gerte gi yëf yi doxut na war a doxee de. Ba tax la dépêche yi ne kaay ne buñ moytuwul nag weeru avril bii di ñëw ci la xiif gi di tàmbali ci dëkk xàll yi. Su boobaa muy xaw xay waneen xay waxam Sénégal mooy ñi nga xam ne AVC fa leen a daanee. Nguur gi xamut benn barab yoo xam ne fañ leen faa war a yóbbu ñoom ñooñu di leen faj ak a toppatoo ak a taxaw. Moo tax fi mu toll nii képp ko am mbokk moo xam ne fa am AVC daanu bay cëram ya bañ ca kër ga rek nga koy mujj bàyyi di jógo ko daanoog moom, te loolu fa métti. Sud Quotidien ne ñi AVC daane daal nguur gi fa leen a war a taxaw. Ki bëgg a taxaw port autonome bu Ndakaaru suqali ko delloo ko place am bi mu ñàkkoon mooy Waly Diouf Bodiang ba ñu ko dénk. Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal. Lancement plan bu jëm ci wàllu wi ni mel moom la fas yéene xamal. L'évidence yéen a kaay dëggal ko ne port bu Ndakaaru kay buñ ci taxawee koom-koomu Sénégal mën na cee suqali lu bëri. Les ko yéen a kaay ne li féeteegul boor kay mooy mbiru Zakaroulahi Sow ak Dora Gaye. Colonel Cheikh Sarr fa saisir chambre d'accusation ba fa bëgg ñu neenal procédure ba de. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Jimi Mbaye guitare kat bu mag ba bokk ca super étoile bu Youssou Ndour faatu na génn na àdduna ni ki démb ci guddi ca Ndakaaru. L'Observateur moo xëy di ko tàggee wane ko moom Jimi Mbaye mu téye guitare ga nga xam ne fa ko mënoon lool. Ñi mën football ba mu jéggi dayoo, ñi dàq football jamono ji ci àdduna bi, ñi gën a aay ci Ligue des champions, ñi gën a mën bés ci àdduna bi mooy équipe bu mag a mag bi Real Madrid. Ngeen déggee ci ne maa ngi ci xibaaru tàggat yaram. Yée tet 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 non neexut ba neexut waaye Real Madrid ñooy ay ndaanaan. Non démb xol sedd na ci supporteru Real yi ak ñi nga xam ne sax fa ñoo bëgg football même bu ñu dul supporter Real démb ñoom ñëpp fa ñoo nangu ne ñii ay ndaanaan lañ. Real Madrid daal fa dem Man City ci barrage Ligue des champions yi fekk ko biir dëkkam na ko kaay leen faa leen di jàngal football. Tic tak carax-carax bii yu mel ni taw. Real fa jàpp Man City di ko mbuqi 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 fa ko mbuqi ba ñu dee tàll ñaret ba ñu yenu suuli ji. Non City fa jommi. 86e minute City dugal penalty boo xamante ne ku nekk xam na ne Foden ñi ngi ko gaañee booba dugagut ci biir surface bi, maanaam coup franc la woon waaye war te nekk penalty. Bii yu Haaland bi tamit hors-jeu la, arbitre bi di def lu ko neex. Real na ko waa baax na amul problème, xam nga li nga arbitre dara ci baaxut waaye fañ lay wan na la ñun ñooy Real Madrid. Non Mbappé, Diaz, Bellingham ñoo lakk caaxe 3-2. Léegi nag Man City moo war a ñëw Real. Su ngeen ma déggaloon du ngeen ñëw fa ngeen di toog ñu forfait leen ndax fañ leen di rey de. Ki ñu rayoon Sénégal nag di Ahmed Taya, informateur yéen a kaay fa ñoo xamal ne juróom benni policiers yi jàpp nañ leen ba teg leen ay daan, atte nañ leen. Ñoom fa ñoo nangu ne dëgg la ñoom ñoo ko dóor gaañ ko ba mu doxee fa faatu, donte ñoom bëgguñ ko no rey nag. Ki rey boppam nga xam ne fa xaru moom itamit ab étudiant la bu ñuy wax Matar Diagne, université Gaston Berger bu diwaanu Ndar. Fa la duggee ca néegam takk boppam xaru faatu ñàkk bakkanam. Waaye laata muy xaru fa bind ab leetar ngir wax li tax mu xaru. Libération ne mbir mu doy waar ndax moom fa bind ca leetar ba ngir wax li tax mu xaru, fa feebar ñu ber ko, mu mos a waxtaan ak nit ci sutura mu mujj tasaare ko ci askan wi ñëpp yëg ko. Ci la mujj waxee ne maa ngi xaru waaye li tax may xaru mooy yéen sénégalais faa bëgg ngeen bàyyi di xeebal nit problème am, faa bëgg ngeen bàyyi ku am ay jafe-jafe ngeen ber ko isolé ko kenn faalewut ko, loolu baaxut. Faa bëgg tamit ngeen bàyyi di ñaawal ak a doyadal nit koo xam ne fa feebar, ndax feebar bi gën a métti du méttitu yaram de, mooy méttitu xol te mooy am na xar. Kon looloo tax mu xaru. Laa séene kaay ne leetar bu daw yaram moom la Matar Diagne bind laata muy xaru. Si du Quotidien ne bëri na ay laaj nag ci li tax mu faatu. Suba teel yéen a kaay ne te leetaram ba nag fa tontuwaale ñi nga xam ne fañ ko nar a wax naan lu tax mu xaroog nangam ak nangam, soppi daal jikko yu bon ak doxalin bi yenn sénégalais yi nee na lii moo tax mu xaru.
Mbokk yi lii ñoo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma fekk woon ci Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi noo bàyyi ko si studio Alim na moxloo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm, yal na yàlla may jàmm. Mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Gannaaw yëgle yi yébaane seen assemblée tam bu bés bi dina ñëw, ñu fas yéene waxtaanee wàllub tali yeeg yoon yu bon yi nga xam ne moo nekk ci diwaan bu Kaolack. Ci kanam tuuti lay doon, jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.